Dikkati naa coow laa nga ca magistrature ba fi mu ne. Tribune yéen kaay naan man affectation ci magistrature bi, kan ak kan lan fay tabb fi mu ne nag mooy yeexal chamboulement bi. Taxawal après conseil mën naa tax nag ba jiixi jaaxa du am ci affectation magistrat yi. Mise en compétition poste yi nekk nag saafara gi gën ngir ñenn ñoo xam ne buñ leen affecté dañ cay sànni baat wala it mer ca ba futt. Laaj ba samp tey moom moo di ndax Conseil supérieur bu magistrature bi taxawaayam mën naa tax ñu woote ci réew mi justice goo xam ne gu moom boppam la. Tribune naan maan bul dem ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, concert bu casserole moo am ni ki démb bu njëkk ci nguuru Jomaay. UCAD ci boppam moo ko tàmbali, 18 heures lañ ko tàmbali. Étudiants yi di naqarlu ndox mi ñuy ñàkk, waaye tam wi fi nga xam ne amu fa ak lëndëm giñ dëkkee. Tribune naan man bul dem ba tey desal ma xamal la ni 450 milliards ca eurobond. Kànga mu gëm sa bopp yi nag ñu ngi cay sàkku ab ubbi teeg enquête parlementaire, audit ci fonds commun yi nga xam ne ñu ngi koy jébbal fonctionnaire yu impôt domaine yi ñu sàkku ko. Vox Populi naan man gannaaw génnuk bugaan ga, ñoom kànga mu gëm sa bopp yi day ñang ca wax ja, ñoom it dal ci kaw république bu inspecteur des impôts yi, ne réew mi ñi ngi ko tàbbal ci ñoo xam ne daanaka par loola ñu tënk nag administration bi. Source a naan kon fi mu ne ña ngay dal ci lu ne diggante foncier beeg fonds commun bi, 450 milliards yu eurobond yi, nomination 21 conseiller ca primature yi, bàyyiwuñ dara. Le Regard naan kon ba ci nag saisir ay député. Critique yéen kaay naan kon juróomi dossier yoo xam ne tàng na jër ci réewum Sénégal lan ne saraax. Le Mandat naan kon ña ngay contre attaqué lii. Quotidien naan kon ci impôt domaine lañ ko njëkkee, ne fonds commun yi moom na dakk ci réew mi. 2 minutes pour lire l'essentiel naan kon gëm sa bopp ma ngay xelal BP bu Pastef. L'Indépendant yéen kaay naan kon bawaluñ leen dara de, kànga mu gëm sa bopp yi day dal nañ seen kaw ba maar day taali. L'évidence yéen kaay naan kon ña ngay sàkku nag lii ñu laaj ay leeral am ca gannaaw communiqué bi nga xam ne moom Pastef moo ko def. Le Point Actu naan man cadre gëm sa bopp yi dal nañ ci régime président Diomaye ak Ousmane Sonko, sàkku yi daar daar ay leeral ci lii nga xam ne tabb nañ ko niki laaj diggante euro bon yeeg yeneen ak yeneen yoo xam ne tey na seen xel ci réew mi. Le Quotidien naan kon fi mu ne opposition bi ña nga yëkk seeni baat, ku wax ba daaneel keneen awu la. Ñoom nag ci biir opposition bi ci boppam ab leadership la ñuy daal di wër. Yéen kaay bu ma jambal jaan bi naan man diggante Bougane Gueye Dany ak Thierno Bocoum ñi nga xam ne fi mu ne nag ñoo ni saraax ci gém bi, occupé terrain bi, waaye itam candidat yi élection présidentielle yi nga xam ne ñu ngi ci commenté yeewooguñu. Mimi Touré naan en tout cas lu mën a am, opposition bii ñuy wax moom président Macky Sall moom waratu cee bokk, waratul def politique ci réew mi. Walf Quotidien naan kon lan moo tax tekkaayu ñenn ñi seenu noppi, lii moo ma jaaxal. Ay kàngamu opposition yoo xam ne fi mu ne noppi nan diggante Malick Gakou ak Déthié Fall, Mamadou Lamine Diallo, Idrissa Seck, Khalifa Ababacar Sall. Yéen kaay bi ne ma lan moo waral seenu noppi. Las yéen kaay nan man en tout cas président Macky Sall man doon jiiñ lu ne. Benno Bokk Yaakaar ma doon def ab proposition de loi ngir nag kenn du mën a seyal Assemblée nationale. Moom président Macky Sall teg na ca loxo, nee na mukk, lii bëgguma mu am ci réew mi te du fi am. Source a naan kon en tout cas ay daje am na ci président yu groupe parlementaire yi ngir waxtaanee règlement intérieur bu Assemblée nationale. Abdou Mbow, Ayib Daffé, Lamine Thiam, laata 10 heures tàmbali nañ seen waxtaan. Gannaaw seen waxtaan wa dem nañ seeti président Assemblée nationale Amadou Mame Diop ngir wax ko lan la ñu waxtaan seen biir. Moom Benno Bokk Yaakaar bëgg règlement intérieur bi lépp ma ne la daanaka ñu soppi ko. Bokk na ci nag may leen yoon ak sañ-sañ boo xam ne dinañ def ab proposition de loi bi weñ loxo ak président ba du mën seyal Assemblée nationale. Ñeneen ña nag naan leen déet, loolee mën naa xaar di fi mu ne la gën a jàmp moom moo di soppi règlement intérieur bi ba mën a tax nag moom Ousmane Sonko mii mu def déclaration de politique générale am. Les Échos yéene kaay naan man en tout cas Assemblée nationale lu nekk fa am réunion après réunion, njiit yi di waxtaan ngir soppi règlement intérieur ba. Boo moytul ci fan yi ñu jëm dees na woote ab session extraordinaire ci Assemblée nationale. L'Observateur naan kon corps de contrôle yi nga xam ne ña nga ni fàng seeni rapport, laaj ba samp moom moo di ndax coow lu bari lii mën naa tax nag reddition des comptes ñu wax ko ci réewum Sénégal. En tout cas diggante rapport bu IGE, bu Cour des comptes ak IGF, foofee la laaj ci daal di tënku. Laas yéene kaay naan man professeur Isaac Yankhoba Ndiaye ma ngay wax scandale ci réforme ak évaluation yi nga xam ne am na ci enseignants yi nekk ci science juridique ca CAMES. Bés bi Le Jour naan kon waxtu woo it ay coppite bëgg nañ ko ci système électoral bu réewum Sénégal. Biram Seen naan ca ndorteel ga Conseil constitutionnel na génn ci validation parrainage yi, ñu bàyyi nag logiciel ba mu def liggéeyam, ndax Sénégal léegi-léegi ñu egg ci 400 parti politique. Yéeni kaay bi naan man Njaga Si laa wax nañ ko mu bind nii la mu xalaat ci joyanti gi. Vox Populi naan man en tout cas joyanti am na ci jàngalekat yi. Direct News naan man Moustapha Guirassy moom moo ko def, xeex nag li ñu duppee lenteur administrative. Ñoom directeur d'école di ko ci tàccu ba mar day taali, rayal ko teeñ te naan kon bravo. L'Indépendant yéeni kaay naan kon coopération économique ak financière bu réewum Sénégal ña ngi koy joyanti ba mar day taali. Ay diplomate nag di jaabante ci ministère des Finances. Moom ministre bi Cheikh Diba dalal ay ambassadeur yu bëri. Lii lépp nag ngir joyanti koomu réewum Sénégal. Le Soleil yéene kaay naan kon 27 ci ay ferme tabb nan leen it ci programme national boo xam ne ay ndaw la ñuy dajale ci vacances yi, jébbal leen ay activité agricole. Gouvernement gi nag taxawal ko ndaw yi ngir ñoom ci luñ jàpp. Dees na ko tàmbalee ci ferme ANIDA yi, bu ONCAV, bu ANPEJ ak Prodac, ci scout yu Sénégal yi ak itam entreprise agro business yi nga xam ne ñi ngi ci fépp ci réew mi. Libération yéene kaay naan man terewul day intifada gu mag am na ca centre d'accueil bu Argoub ba nekk ca Maroc. 53 ci ay màngaankatu ay Sénégalais fipp nag ba maar day taali, di xaar 33 boobaak léegi ngir ñu andi leen fii ci réew mi. Baabu seen consul bu Sénégal ca dax la ne yàq nañ bërëb bi ba maar day taali, benn blessé moo fi am. Dañoo war a xam ne nag centre d'accueil du ay hôtel. Yéen kaay bi naan man talaata ji rek 200 ci xale bàyyeekoo nañ Gàmbi. Maroc ci boppam la ñu teer, 46 yi ay Sénégalais lañu, ñaar ci jigéen bokk nañ ci, ñaar ci mineur bokk ci. Booba ay Sénégalais yi teer nañ ci Espagne, 94 lañu. Xale bu jigéen bu am 2 at bu ca nekkoon ak xale bu góor bu am 20 ci ay at faatu nañ ca. Gendarme it fexe nañ ba ab départ bu waroon am ca Mboro ñu gàntal ko. Le Soleil yéene kaay naan man ca Jurbel, soxna yi nga xam ne dañoo wan lor day ña ngay dund jaxan na ma goo xam ne maar day taali. Le Point yéene kaay naan man mouvement Bambey en avant ba nga tàmbalee samp yaakaar ci ndaw yi, moom Daam Ngom ma ko jiite, yaatal ay structure am diggante ouvrier yeeg jàngalekat yi, commerçant yeeg sàmm yi, képp koo xam ne nekk na ca département ba ña nga roñ roñi jëmale ca mouvement ba. Mouvement ba nag di leen jébbal offre politique bu yees, woote ab alternance générationnelle ci boppu mairie bu Bambey. Loolee nag ñu bëgg ko ci élection yi nga xam ne war nañ cee soobu. Bambey nag ay doomam ci boppam war koo gérer diggante xaritoo, égoïsme goo xam ne ña ngi ko nemmeeku ca dëkk ba, loolu lépp daal di fay jeex. Waa Bambey ci boppam mën a jëriñoo seenu Bambey. Turbine yéene kaay naan man loo ci man ci dégg 100 at yi nga xam ne ña ngay màggal ñibbisi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ca géej ga, moom Serigne Mountakha Mbacké ma nga mobiliser Baye Fall yi ngir bëccëg goo xam ne zigru laa dong lañ koy jagleel. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.